Sëriñ si ñu dem tey di leen neexal, est-ce que jàppale woon nañ leen? Bañ leen di xañ dëgg, di leen tooñ, kan ci ñoom moo mës a yëkkati baaraamam ne tooñ bi ànduma ci? Kan ci sëriñ soosu moo ko mës a def? Tey nga dem ba Yàlla jox la nguur, nga nekk fi di leen sukkal ak raamal, di leen neexal, lu ne nga wax leen ko. Sénégal problème am dëgg-dëgg politicien la ak sëriñ si. Depuis bi ñu amee indépendance ba léegi, sénégalais yi nangu nañoo dal ci kaw politiciens yi, wax ci lu ne, mais wallahi réew mi fekk jubbantiwuñu ñaari kuréel yii, réew mi du baax, du jag.
Amul benn salafiya bu ngeen jóg seeti ko, gisuma ko. Et pourtant ñi leen doon saaga di leen xas, ñooñu ngeen di ut lu leen neex, ku xewle ngeen dem fa, lu ngeen xewle woo leen, ngeen sànni salafiya ci salafiya. Miin nañu loolu. Ñun utuñu pal, utuñu parti, utuñu mbooloo, dëgg la ñuy xool. Am bu ñu amoon ñaan bu nangu, du ngeen nekk Sénégal. Ñii ngeen di wax, bu ñu amoon pexe du ngeen toog, bu ñu amoon pexe du ngeen fi nekk, du ngeen nekk président, du ngeen nekk ministre, ndax ñoom ñëpp dañu leen a contrôle.
État bu ñëw day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a
def. Favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem, joxe ci ndigalam. Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee.
Patrimoine.
Benn patrimoine, nit a ko moom. Est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey? Mais loolu du l'islam.
Tariqa yi muy wax nii, wallahi salafiya ñoo ëpp tariqa yu bëri fii, mais ñu bëri ñoo leen ëpp. Dañ ñu tekk rek ndax xamaloo ñu benn xalif général.
Te pourtant boo xalaatee tuuti, xalaat ne yow ñi nga fi wuutu daan jàmbat seeni doxalin ak ñaawteefu seeni doxalin, bokk na ci li yàq seeni doxalin nañu lëkkaloo woon ak sëriñ si wan ginnaaw population bi. Sénégalais yi am nañ courage ne dañuy xeex, jéem a def révolution sans système politique bi fi nekkoon, naan ay jub jubal ak jubbanti. Mais loolu ci diina ji la war a tàmbalee. Bu diina ji jubul, xol yi baaxul, jikko yi du baax. Coow li moo fi nekk rek, wax ji moo fi nekk, mais système bi dara du changer, parce que nit ñi lañ ñoo fi nekk ba léegi, changé wuñu. Même personne yi ñoo fi nekk, même ngëm-ngëm yi, même gis-gis yi, même pratique yi ñoo fi nekk, du fi jóge. Depuis indépendance ba léegi, ñaari kuréel yooyu ñoo jël en otage réew mi. Il suffit que nga ñëw, ñu jox la ay ñaari loxo, tabal la, yëkkati la, teg la ci seen fauteuil yooyu. Xaw ma lu ñu ciy def, Yàlla rek a xam. Man dama ragal ne gars yi léeg-léeg bu ñu toogee ci seen fauteuil yooyu, dañuy xaw a mel ne ku àndul ak seeni xel, ndax da ngay gis ñu dem fa di mel nekk yeneen nit, di wax déclaration yoo xam ne bu ñu fa jógee ñoom seen bopp, léeg-léeg boo ne leen yaa wax lii, dañ naan la man waxuma ko. Moo tax il faut faire très attention. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla dool defal tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki daara ji, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu képp ku ne ci daara ji rek, bàyyiwuñ kenn, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp it, di del siwaar ak yéen ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, di ànd ak yéen ci waxtaan yi ñuy faral di ànd ak yéen ayu bis ju nekk rek, ci waxtaane la jëm ci diine. Léeg-léeg ñu jëm ci wàllu alquran, léeg ñu jëm ci wàllu xadis, léeg ci wàllu xew-xew jamono ak lépp loo xam ni rek kàddu diine war na caa jóg, ñu war caa dégg kàddu boroom xam-xam. Ñu di ci ànd ak imaam Ahmadul Busayri, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm boroom xam-xam lislaam yépp, mu ci indi ay leeral lépp loo xam ni rek diine war na caa wax. Ni ngeen ko xamee, dañ daa wax ci bu dee bis ne tey lu jëm ci wàllu ñu koy gaaral ay alquranul karim, mu duñ ci indil ay leeral ak déggin yi nga xam ni yu sew la, yoo xam ni ku mel ne mën na ko caa bañ a am. Tey dinañ ñëw ci loolu xëy na bu ko waxtu bi mayee, waaye dinañ ñëw it ci ay xew-xewi jamono ak ay kàddu yoo xam ni képp koo xam ni boo ca dégloo waxi boroom xam-xam danga ca mën a jariñu, ndax ay leeral ay lënt la yoo xam léeg-léeg mu ñëw ci pénc mi, du ñàkk boroom xam-xam ñu yëkkati ca kàddoom ngir dimbali sama classe gi. Kon balaa ñoo dugg ci mbir yi rek, imaam, dañ lay bàyyi mubasharatan nga nuyoo, nuyu mbokk yi, ñu doog a ñëw ci waxtaan wi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana.
Wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku daara ji, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, kenn ku ci nekk ñu ngi koy bal àq ak di ko balu àq, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek muy ak njariñ. Boo ko defee Yàlla boole ñu gërëm ak yërëm, soob ñu ci yërmandeem, soob ñu ci ngërëmam, defal ñu ko ñun ñëpp incha Allah, may ñu mujj gu rafet. Cheikh Moustapha Diop, ñu ngi lay beral nuyoo ak ziyaar, macha Allah, di la xaar ci laaj incha Allah.
Jërëjëf imaam ci nuyoo yu am solo yooyu, kàddu yu am solo yi, yal na Yàlla nangu ñaan. Waaw, mënuñoo wax nag imaam ci te wax ñu ay xew-xew yoo xam ne jaar na fi, yu xew nda yaakaar naa ci semaine bii am na ay kàddu mbokk yoo xam ni yëkkati déggees na ko, ay ñoo xam ni suñuy mbokki jullit yu woote jëme ci Yàlla, ay doxaat, mu am ay kàddu yoo xam ne daal jóg na fi ci ay mbokki jullit yoo xam ne ñoo bokk Sénégal, ay jullit la ñun ñëpp, waaye seenu anam gu ñuy wootee ci Yàlla defe naa xam naa dañ koy def ay ñetti xaaj, ndax bu fekkee déglu nga mbokk yooyu ma la joxoñ, am na ci koo xam ne moom dafa ci ni mu waxee dafa jàpp ni l'islam dafa nekk ne tarixa yi nekk nale, dañoo war a séparer l'islam ak tarixa yi, jàpp ba xëy na sax gouvernement yi ni ñuy doxalee l'islam moom ci ni mu ko déggee dañoo favoriser tarixa yi ci kaw l'islam. Ci tënk daal am na ñoo xam ni seen waxi ñoom dañoo gis ni dañoo ginnaawal sunna dooleel tarixa yi, ñee jàpp ni sax waa sunna ñii fi nekk ci gouvernement bi waa sunna ñoo leen doon dimbali, waa tarixa ñoo leen doon contre. Léegi nag ñoom biñ jëlee nguur dañoo continuer di dooleel tarixa di ginnaawal waa lislaam. Loolu daal ñu doon laajal ci gàttal lan mooy manhaju ahlu sunna ak lan mooy manhaju waa lislaam ci woote jëm ci Yàlla ci ay mbokki jullit yoo xam ne ñoo bokk benn réew. Doxalin boobu daal nan lañ ci war a taxawee, ndax jullit yi même buñ fekkee dañoo wuute dégg-déggin ci niñ gisee, dañoo war a joxuñante seen biir, ñii di wax ni yéenay waa lislaam, ñii déet yéen bokku ngeen ak lislaam, yéenay waa tarixa. Na ban taxawaay daal la jullit ñi war a am ci kàddu yi nga dégg ñu dégg ko ak nu ñu war a wootee jëme ci Yàlla. Loolu jàpp naa ne bëggoon nañ cee dégg ci koo xam ne en tant que imam la, boroom xam-xam, ndax wax ji xaw naa am na ñoo xam ni en tout cas heurté na leen.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Waaw, vidéo bi de bu dee ni ma dégge, maanaam ñett ci wax, ñett ñi seen wax, kenn ki moom ki jëkk a wax dafa ni ñii kat ñi nga dem di dooleel ñi nga xam ni ñi fi nekk tey mi leen di tooñ di leen noot, dañ cee àndoon, dañoo àndoon ci noot leen, maanaam dimbali wuñ leen woon. Ba tey ñoom ñu jël nguur gi nag, yaa ngi dégg nguur gi ñëw di leen favori ñoom seen bopp. Kooku lim wax te tamit li tardeel Sénégal mooy ñaari kuréel yi, mooy lu mel nii li moo tardeel Sénégal. Keneen ki te kii yaakaar naa ki jëkk a wax moom ci xutbatul àjjuma la ko wax, xutbatul jumaa. Keneen ki moom nee na état bi moom du seet, du dem bukk di seet waa salaf. Ab état musta jóg di seeti benn salaf yi, te pourtant salaf yi ñoo ëpp tarixa foofu. Salaf am nañ ay tarixa yu bare bare, dañ koo feeñalul rek, ndax ñoom wutuñu ay nit, wutuñu mbooloo, wutuñu xawma lan ak lan. Ala kulli xaal lim na ku mujj ki nee na li ma seetlu ci waxam, tarixa ak diine bokkuñu, tarixa ak diine bokkuñu, te gouvernement bis bu nekk rek tarixa bi, tarixa yi nitu diine yi, nitu tarixa yi lay dooleel, waaye nitu sunna duñu leen dooleel. Xam nga ñoom ñett ñëpp kenn ku ci nekk sa rôle bi ngay jouer, buñ la laajee ban rôle la, da nga naan rôlu daawa ilallah. Daawa nag dafa am manhaj. Manhaj mooy daawa dafa am anam, daa am tëralin, daa am nooy wootee. Léegi nooy wootee, boo ko bëggee xam, da ngay dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax la nan lay wootee. Maanaam nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woote ak di ko jàngale. Est-ce que yonent bi mosaan di xutba day revendiquer ay nit, di ay dafa am lu muy ay revendiquer, di réclamer ay mbir? Loolu masee su ko gis ci xutba yonent bi, en tout cas xutbatul aj, xutbatul jumua. Léeg-léeg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani maa baalu qawmin yashtarituuna shurutan laysa fi kitabillah, maa baalu kaza, maa baalu kaza. Nga xam ni kenn du xam ñan lay wax. Wante ñii seen ay talmixaat yii ñuy wax ni lii moom laysa min manhaji daawati fi shay, lii du manhaju daawa. Premièrement, ki wax ne ki wax moom, bu ñu déggee waxam, bu fekkee waxam jëfe nañ ko, mooy ni histoire tension bu mag dana am ci Sénégal. Kon ndax bu boobaa état dootuñu wormaal nitu diine yi, te nitu diine yi ñii di wax ni jàppewuñu leen ay nitu diine. Loolu nag wax dëgg Yàlla, lu tax en tout cas ñii di wax laa wax, ñi may dégg seen wax, jàppewuñu ay nitu diine. Te loolu bu fekkee da ngay daawa, doo daawa nii. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo jox qaacida boo xam ni règlement boo xam ni mooy baasu képp kuy woote jëme ci Yàlla. Yàlla ni ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawcidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Maanaam wax yi ma dégg man, sama analyse mooy aay bi Yàlla wax ni ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawcidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Léegi aay bi génneel ma ci aay bi lenn loo xam ni ci ñii di wax am na ci. Maanaam ud'u ila sabili rabbika bil xikmati gisoo ko ci. Maanaam wooteel jëme ci sa yoonu boroom, wooti ci sa sagesse. Léegi nan ngay wootee bil xikma? Parce que yow booy woote, li nga xam ne mooy sa itte mooy li ngay wax jariñ ba nga am ci tuyaaba yow. Mais bu fekkee da ngaa dikk di réclamer, di rab ay genre révolution, léegi nag bu boobaa li ngay wax du faju, te ba pare day gën a indi ay tension rek, ndax day boole ay kuréel, day boole. Maanaam tasawuf mënees ko jële Sénégal nag. Maanaam bu fekkee da nga ni maanaam tasawuf moom gouvernement bi tasawuf day dooleel tasawuf, kon na fi tasawuf jóge. Loolu du daawa ka, loolu du daawa. Man nag ci ñoom li ñuy incarné ci laay waxee ñoom. Maanaam ñoom daawa islamiya moo leen tax a jóg. Comme nag daawa islamiya moo leen tax a jóg, daawa islamiya du nii. Keneen ki moom nee na li ma dégg, mos leen a gis gouvernement bi di seet si ab salafi. Problème du ab seeti gouvernement bi. Léegi kuñ seete, kuñ seetiwul, ban njariñ la am? Maanaam gouvernement bi, ku ñuy seeti ak kuñ seetiwul, ban njariñ la am? Ban njariñ? Léegi kuñ seeti, lan ngay yokk ca wàllu Yàlla? Wàllu àddina sax doo ci yokk dara, waxuma ak wàllu Yàlla. Bu dee yokkute day am, xëy na ci wàllu àddina ngay yokk, ndax ku la seeti mën naa am mu jox la dara. Wante wàllu Yàlla moo tax ñuy wax. Nitu diine kay wàllu Yàlla mooy moo ko war a soxla. Léegi nag yow bu fekkente ni buñ la déggee mooy ne yow yoratoo, nekkatoo ci ab manhaj, maanaam manhaju salaf du nii. Kon léegi ab comité la bu génn boo xam ni ab tariqa bu tudd salaf, parce que da nga naan seet na ñii, tax seetiwul ñii. Kon léegi yow beneen tariqa la bu génn boo xam ni salaf la tudd. Loolu tamit du manhaju daawa. Maanaam jóg di Dal ci kaw tasawuf du bokkul ci, maanaam du réussir sa, du am benn réussite sa daawa. Naka moom ab, naka noonu ab mutasawif tamit du jóg rek. Xam nga man nee naa ni may défendre Muhammad ibn Abdul Wahab, di ko défendre Ibn Taymiya, Ahmad ibn Hanbal, salaf ñëpp, noonu laay défendre tasawuf. Ndaxte nitu diine yi ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a baax. Léegi nag bu fekkente ni nit ki day woote bis bu nekk ci taxazub, xam nga taxazub baaxul. Kuréel gii laa bokk, beneen kuréel gee du dara. Léegi man est-ce que bu ma nekkee mutasawif, maanaam fokk képp kuy salafi dama lay xas, dama laa bëgg a xas, wala bu fekkee damaa nekk ab salafi, képp kuy mutasawif dama laa war a xas? Léegi loolu laa gis ci wax yii may gis nii. Léegi bu fekkente ni gis nga ci, maanaam gis nga ci tasawuf loo xam ne gis nga lii kat dëppoowul ak sunna. Léegi la dëppoowul ak sunna, loola boo koy dindi doo ko dindee nii, doo ko dindee ci tariqa bi. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a yee ay nit, bu fekkee da ngaa bëgg a daawa yee ay nit, en tout cas du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul def nii. Léegi nag li Yàlla ni ud'u ila sabili rabbika bi xikma, woote jëme ci yoonu Yàlla ci sagesse. Est-ce que lii léegi génneel ma ci wax yi loo xam ni bil xikma la. Léegi al mawidatul xasana, loolu tamit ñëwu ci, ndaxte yaa ngi waxe noo xam ni état bi ak mutasawifuun yi, maanaam kilifa diine yi ci Sénégal, bu boobaa maanaam buñ toppee wax yii dootuñ jubooti. Te état bi bu fekkente ni dafa xeex nitu diine yi nekk Sénégal, parce que nitu Sénégal ni mu tëddee fokk rek nii lañ ma, ndaxte Sénégal ni mu tëddee mooy kenn ku ci nekk am nga koo gëm, koo xam ni bu la nee bàyyil nga bàyyi, bu la nee bàyyil nga bàyyi. Loolu sax bokk na ci li indi jàmm ci Sénégal. Yeneen réew yi nga xam ni ay rayante fa am, ku jekku sa waay rey, ndaxte loolu kenn respecté wul kenn. Moo tax bu fekkente ni kuréel bu ne am nga kilifa diine goo xam ne bu la nee bàyyil nga bàyyi, loolu sax xëy na loolu sax ab ijaabi la, loolu ab positif la boo xam ni, ndaxte lépp luy tax deretu nit ki di ñoŋ rek bu yeboo nga def ko. Léegi nag nga bëgg ko fay jëlee nag, léegi mënoo ko fay jëlee, ndaxte kenn ku ne même sax dégg nga am dégg naa ci ko ni est-ce que mës naa dégg kenn, est-ce que mës ngeen a gis gouvernement bi jóg di seet benn salaf daal ni ñun soxlawuñ loolu. Kon léegi yow am nga am yaa ngi taxazub ci benn ci ab kuréel, mooy kuréelu salaf. Léegi la mooy kuréelu salaf? Pourtant de Serigne Abbas Sall ci wala fan mi ngi naan as-salafu saalixu mooy mas garawoon. Léegi ñen ñooy as-salafu saalix? As-salafu saalix mooy jamonoy saxaaba yi ak jamonoy taabiin ak jamonoy atbaaru taabiin, ñu ñooy salaf. Léegi nag ku leen roy rek, ku leen roy yow ab salafi, maanaam kuy roy waa salaf nga. Yow léegi da nga fekk benn mutasawif mu naan la man de imam Malik bokkul ci sama royukaay, Saïd ibn Musayyib bokkul ci sama royukaay, Aboubacar bokkul ci sama royukaay. Xam nga tuddal na la saxaabi, tuddal la taabii, tuddal la taabiu taabii, ñetti jamono yii. Xanaa yow mi nga xam nee nga doo salaf, parce que man par exemple man duma ab salafi, déedéet. Xam nga lan laa? Kuy topp yoonu yonent bi laa sallallahu alayhi wa sallam, topp yoonu yonent bi, topp saxaaba yi, ndax na ñoo topp, ñoom ñoo topp yonent bi. Li Yàlla ni walladina tabauhum bi ihsaan, walladina tabauhum bi ihsaan, foofu laa bëgg bokk.
Wa saabiquuna al awwaluun, ñooñu man raw na ma. Min al muhajirin raw nañ ma ñooñu, wal ansaar ñooñu raw nañ ma. Waaye nag walladina tabauhum bi ihsaan, walladina tabauhum bi ihsaan du ab kuréel boo xam ni dan naan ñee la, déedéet, melokaan la. Ku ci tënku rek yaa nga ca. Même boo nee mutasawif boo xam ni ittabaa sahabata bil ihsaan, mutasawif la, est-ce que kooku dañ naan salafi? Léegi boo nee du ma salafi rek, kon yow léegi yow ab nitu bidaa nga. Déedéet, hada kalam xeyr saxiix, loolu wérul. Man daal maa ngi bokk ci ñi nga xam ni alladina tabauhum bi ihsaan, mooy ñi nga xam ni alladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Léegi foofu laa bokk. Te foo fekk ab mutasawif boo ko laajee mun a man foofu laa bokk. Déggoo Serigne Abbas, kan moo gën a nekk mutasawif? Kan moo gën a nekk mutasawif Serigne Abbas? Serigne Abbas ne nañ bokk takku, bokk topp sunna. Waa léegi bokk topp sunna te dëddu seytaane ngir ma bon na. Léegi waa ji sëriñ bi wax lii, sëriñ bi wax lii, kon léegi kii du ab salafi. Nañ bokk takk, bokk topp sunna, loo bëgg. Te li sëriñ loolu Serigne Abbas wax moom la sëriñu mutasawifun yëpp wax ci Sénégal. Boo demee Cheikh Ibrahim Niass moom la wax, boo demee Cheikh Pape Sëñ Abdoul Aziz loolu la wax, boo demee sëñ kër sëñ Haari loolu lañ wax, boo demee ñoom ñëpp loolu lañ wax. Boo sëñ Touba moom da koo wax lu bare bari. Waaw, léegi yow loo bëgg? Léegi da ngay fekk koo xam ni tagg na saxaaba yi, wax ci saxaaba yi lu bari lool, tagg leen, tagg tagg tagg, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi, bëgg leen, nga ni ko yow déedéet, yow nitu bi daal. Waaw, léegi moom ndax dafa ni man kat yoonu yonent baa nga ne jëluma ko, maa ngi jël sama fi bopp, loolu kenn wax ko. Kon nag boo nee ñun waa salaf, kon yéen kese topp yonent bi, loolu kenn du ko noonu, kenn du ko wootee, kenn du ko wootee, déedéet. Jóg di dal ci gouvernement bi, di ko jaare ci nitu diine yi Sénégal tani yow da ngay woote daawa ila Allah, wallahi alazim, loolu bokkul ci aaya bi Yàlla di wax ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana. Léegi Serigne Abbas ba mu waxee ni waa jala yaakaar bàyyi ñëpp tànn la, di daw guddeeg bëccëg ci yow ngir Yàlla, xamal ko Yàlla loo ca xam te yar ko ci sunna. Lii Sëñ Abbas ko wax ci wala falam. Te ki wax lii ci mutasawifoon yu mag yi la bokk. Ibnul Qayyim boo dundoon ak moom ak Ibnu Taymiya, seen jëf buñ la waxul dara, seen jëf jëfu tasawuf la. Lan mooy tasawuf? Tasawuf mooy nga ni diw Yàlla la. Tasawuf mooy ngay wax ci diw. Tasawuf mooy buñ la nee booy wax daani bu neexee diw, loolu tasawuf de, abadan abadan, loolu tasawuf, loolu du tasawuf. Waa léegi ñi nga xam nee na ñoom salaf lañ, di fekk école ay xale yi jàng, nga attentat, def benn attentat explosé fa xale yi dee. Lu tax? Parce que ñoom nee nañ ñoom ñooy waa salaf, yàq nañ deru salaf. Jël ay jigéen, maanaam jël ay jigéen violé leen parce que nee nga ñoom duñ ay jullit. Kon léegi mais subhanallah, loolu mooy salaf. Kon li ngay gis ci tasawuf, loolu nga ci, loolu ngay gis ci salaf. Ab salaf sax mooy lan? Loo mooy wax ci salaf? Du kuréel, du ab kuréel boo xam ne kuréel yii la. Salaf daa xam mooy kan? Mooy alladina tabauhum bi ihsaan, képp ku tënku ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, koo koy salaf. Loolu nag maanaam nekkul dafa limité wu ci aw nit rek ñii la, déedéet. Kon bul wax ñun waa salaf bari nañ ay tariqa. Yan tariqa salaf, ban tariqa la am? Ban ak ban ak ban ban ak yan tariqa la am?
Méthode yi du lenn ci méthode woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñi dañoo wuuteeg waxu Yàlla, wuute waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li nga xam ne noonu la yonent bi di. Man maa ngi wax nag en tant que ñoo xam ne dañoo jóg ni dañuy woote jëme ci Yàlla, moo tax ñooñ du leen baal dara. Loolu laa jublu. En tout cas vidéo bii moom ñi ciy wax, wax jii ma wax ji bi zaat, maanaam wax ji taxdiidan, baat yii ma digg du leen ni daawa ila Allah, du leen ni woote jëme ci Yàlla, déedéet. Maanaam loolu féewale état bi ak nitu diine yi da cee bokk. Ak tamit taxazub. Taxazub mooy di kuréelu, maanaam wootewu fii lañ bokk. Ñun yéen a ñan? Yaa xi, ñun ñëpp ay jullit lañu. Yàlla ne innamal muminuuna ixwa. Moo xam ñi naan mutasawifun lañ, wala ñuy wax ay salaf lañ, ñoom ñëpp ay jullit ngeen. Bu julli jotee, jàkka joo dem jullil. Dañoo laaj Alxasan Basri ni ko xukmu alsalaati xalfal mubtadi, xukmu salaati xalfal mubtadi, nitu bidaa nga jullee ci gannaawam. Alxasanul Basri ni salli wa alayhi bidaatuhu, salli wa alayhi bidaatuhu. Loolu mi ngi ci Buxaari, loolu sax dafa nekk ci taaliqaat Buxaari la bokk. Salli wa alayhi bidaatuhu, maanaam jullil moom bidaam moo la concerné, yow julli ci gannaaw. Yow boo fekkee julli jot, julli mbooloo, imam bu am xam-xam boo xam mi ngi jiite, ñun la imam bi kat ah nitu bidaa la comme ni ñu koy waxe, nga ni du ma jullee ci gannaawam, def nga erreur. Alxasan al Basri nee na salli wa alayhi bidaatu. Loolu mooy sax imam boo xam ni moom mubtadi la bu mag a mag, ñëpp xam ko ci. Lu dul bidaa boo xam ne nag daf lay génne ci diine ji, loolu moom benn affaire la. Dama bëgg a wax rek ni ñun ñëpp benn lañ, benn baat bi moo ñu boole, mooy laa ilaha illallah, mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Waaye bu ñu def ay taxazubaat yoo xam ni day indi ay balbala ak ay féewaloo ci Sénégal, loolu laa dégg ci vidéo bi. Wallahu a'lam.